Yeboo nga takk jaaj yi booy dem palais. Waaw, na nga génnee jaaj yi, génnee ndombo yi, sangu sangu bi, parce que Cheikh Bara nee na fu mu suba lañ leen di xonjom yéen ñëpp.
Ñaam joodo bi.
Waaw, suba.
Bisu réalisatrice.
Bijou ma ca kaw moom ma yónnee ne ma poste Cheikh Bara mu ngi nii, ndogu mystique ngay am fii, ngay am foofu.
Ñaam joodo bi.
Cheikh Bara, suba moom yeboo nga génnee takk jaaj yi, ndombo, loo am jàllo yi daal am daal, na nga ko sangoo ba civilisé, dem jàkkaarloog président de la République, ndax Cheikh Bara nee na suba lañ leen nar a xonjom moom.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Mu ne ndogu mystique ngay am foofu.
Ñaam joodo.
Mbaa pare nga?
Wala ñaam toxu dem bokk fële.
Bii moom moo ci tontu.
Lu tax doo si
Yow xanaa xam ne man coordinateur départemental la. Man demoon naa.
Demoon nga.
Ah, kon yow lii.
Ah waaw.
Gasax nga.
Mooy coordonnateur département.
Man coordinateur départemental Guinguinéo la.
D'accord.
Kon jot naa ci dem. Non, bon, xëy na sëñ Bara dafay bind nii rek. Mais nag Yàlla
Ba tiitoo.
Yàlla moo yor jaam ji. Ñun ki ñuy seeti nag suñu frère la nag. Dëgg fa Yàlla. Tey ji bu ñu demoon sax bu bokkatuñu idée politiquement, mu demoon ba mu leer ne dem na, lu tee dañu ko ni di ko xoolee bët bu ñu ko doon xoolee. Parce que fii nag ni ñu jàkkaarloo nag Macky Sall ba Yàlla may lu ñuy may, gëm naa ne mën nañoo jàkkaarloo ku ne. Ci idéologie ak principe. Kon tey yaakaaruma ñu mën a yegsi ci loolu. Yàgg nañoo lekkandoo, yàgg nañoo naanandoo nag. Yaakaaruma nag wax dëgg Yàlla mun a yegg ci loola. Te nag fii moom il faut que nit ñi delloo seen xel nag bu baax, c'est important. Parce que jaru ko fi daal. Waaw, loolu moom man maa ko wax, Ismaïla Diallo, jaru ko fi. Jar anul lenn lenn loo xam ne jar na ko fi. Lii day jeex léegi léegi, tey mu jeex. Comme que Yàlla moo sàkk, comme que Yàlla moo sàkk amal ab diir ne da nga dugg ci àdduna, waaye da nga génn ci àdduna itam. Waxuma laa nag loo xam ne bind nañ ko ci constitution bi ne alaa kulli haal dina jeex.
Ñu ne àpp
Ñun reñ bii àpp naa, bëgg naa mu am mu yàgg lool nag. Waaye am na àpp nag. Day jeex léegi, te ñun ñëpp bu jeexee itam dañuy delluwaat ci kër yi. Waaye bu ñuy dellu ci kër yi, nañu dellu ci anam yoo xam ne nit ñi duñu jéppi. Nit ñi dañu wax ne ah, gàcce ngalaame, li ngeen waroon def, def ngeen ko. Yaakaar ne loolu moom moo ëpp solo fu mu toll nii. Man moom je considère que kii, il est un frère et il reste un frère. Waaw, àdduna du côté, man j'ai beaucoup de considération pour Diomaye. Kooku moom dama koy wax ñëpp xam ko. Donte nag sama kilifa man mooy Ousmane Sonko. Kii j'ai de la considération envers lui. Parce que dañoo am jaar-jaar ñun ñëpp. Ñu nekkoon ci coordination départementale, Ousmane Sonko dénk ñu ko. Moo non, je veux dire Ousmane Sonko de nu ma koy waxee sax.
Dafa dénk moo dénk dénk leen Diomaye.
Ousmane moo jël. Moo ñu jël Dénk ñu Diomaye. Waaw, ñu dund ko fii ànd ak moom. Donc xamante nañ bu baax. Keroog Coordonnateur départementaux yi bi sàggane lan moo sàggane wu ci man.
Mu yéeg sàggane la. Ah, Sàggane Lii kañ la gëj a am?
Coordonnateur départemental Ku ci nekk ba mu la nuyoo sa tur la jaar. Diw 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 diw.
Mais ndax du jóge foofu après melaat ni comme si de rien n'était
Mais ak lu munti am, xam nga ñun ñu ngi suñu ligne politique. Loolu lu koy wane mooy sama tournée politique bi à Guinguinéo. Du ma sax sama tournée mais tournée politique Ousmane Sonko bi à Guinguinéo mooy wane ne ñun ñu ngi suñu ligne.
Liñ naan matt di ëff quoi.
Te loolu du deñ. Nemee ko tuuti dina continuer. Lu ñu war a wax ci Pastef dinañ ko wax. Suñu waree politique dinañ politique. Ça n'a rien à voir.
Am na ko ma yóbbanti laaj itam, nee na sopp na la lool, waaye demu palais bi moom mënu la ko jéggal moom.
Ah, na ma ko jéggal nag. Ci weeru koor lañ nekk.
Waxtaan leen ba jubóo rek.
Waaw, na ma ko jéggal, ci weeru koor lañ nekk. Defuñu ko parce que dañoo bëgg a dem palais rek, dañ ko def parce que voilà ñun.
Dañ kaa war a def.
Dañ ko war a def te suñu kilifa itam nangu na ko.
Ayca.
Loolu moom moo ci am solo.
Daouda.
Non, man kay.
Amoo loo ñambaas wala suba da ngay xëy 8 heures. Jërëjëf Alaaji Daouda Jigal, jërëjëf à tout le monde. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di bàyyi nit ñi tàggatoo saa ba suba.
Ah waaw, mais ba suba, di sant sama waa ji, di ko sant bu baax ci taxawaay bi, parce que rusloo wuñu. Xam nga buñ fa demoon boo noppi ñu wëlbati ko xeeb leen ndax ñun, parce que li Sonko waxoon rek bi muy recevoir artistes yi, ne leen yéen sax am ngeen responsabilité ci falu gi ñu falu, parce que bul benn convaincre ngeen ñaar ak ñett. Mais wax dëgg Yàlla am li ñu neex ci ñoom mooy duñ leen xool di rus. Biñ demee ba kiñ jox projet bi it mu doxee ni mu doxee, ñoom am nañ taxawaay derrière Ousmane Sonko, te looloo taxit may ñaan ñëpp ñu def leen confiance. Waaw, nañ leen def confiance.
Suñ ne kan mooy premier vice président, ñu ne kii. Sonko xam na li tax mu def ko premier vice président. Xam li tax mu def ko Roqi Ndiaye. Xam lu tax ginnaaw Roqi Ndiaye mu indi Cheikh Thioro. Te ñii ñëpp 14e législature bi la woon. Ñu def wane pas-pas tax loolu di continuer, te boobu ba léegi loolu mi ngi ci ñoom. Tey nit ku baax la. Loolu moom maa ngi koy seedeel ñëpp. Voilà.
Jërëjëf Abdou Karim, am na combat bu bees.
Loolu suba la.
Jërëjëf. Ay, wax dëgg Yàlla, kooku moom.
Waaw, combat bu bees bi.
Non, Vito, bu yàq suñu émission.
Maa la ko ñaan. Na wuti xëy. Jërëjëf.
Ay, jërëjëf.
Dama leen di jaajëfal bu baax a baax, sant leen yéen ñëpp. Fii Saa Wolof jeexalee fa lay tàmbalee. Nit mën nga toog sa ginnaaw téléphone, mën a xam bañ a xam jëm. Waaye boo jëflanteeg moom nga xam ne ku bëgg réew mi la, ku am dal la. Waaye koo xam ne lu Ousmane Sonko nekk suba ngoon ca lay ne. Muy honorable député Ismaïla Diallo, vice président wala premier vice président Assemblée nationale. Et c'est pas pour rien Ousmane Sonko tàmbali foofu, mais aussi c'est pas pour rien mu tàmbali. Man moom ni ma koy waxee ne coow li bëri na yëpp, nit yi peut-être mën nañ maa dëkkaloo, mais bu ma naan ñaar peut-être ñu ma xam moom mii la. Te wax dëgg Yàlla de, boo dégganteeg moom saa su ne liy jëmale réew mi la lay wax.
Macha Allah.
Et je sais que moo ngi si loolee. Yàlla na ko Yàlla taxawu, sàmm ko, aar ko, te di ñaanal ñëpp ne Yàlla bu yaakaar tas. Seen bëgg-bëgg Yàlla na ko Yàlla matale. Moo ñu xëccaat seen frère parti mu ñëwaat si ñoom. Boobaa projet bi mën a def 50 ans, parce que kenn talu fi xeex. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Jaajëfal leen yéen ñaar si liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di def, rawatina technique. Jërë ngeen jëf.
El Hadj Mohamed, ba suba.
Jërëjëf Vito, jaajëfal bu baax a baax honorable. Xam naa nag sant bi rek la ñuy jooy ci moom. Moo xam naa bu ñu fi jógee dañ koy soppi def ko ba incha Allah. Jaajëfal ko bu baax ci d'abord wuy si bi ak temps bi nga xam te ne xam nañ ne jamono ji, surtout déplacement yeeg yooyu yëpp dafay xaw a daal di métti lool, surtout boo nekkee ci yenn mission yu bëri. Di ko gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi, gërëm également mbokk internet yi nga xam te ne ñoo doon ànd ak ñun ñëpp. Di ko yóbbanti nag comme ni muy def di ñëw ci plateau yi, na frère de parti itam di def noonu. Di ñëw.
Nañ ko ko seedal. Ñu seedal ko.
Waaye parce que bi mu fi gëjee yàggul.
Nañ ko ko seedal. Wanuñu ne ñu moom mooy premier vice président.
Très bien.
Wanuñu aussi ne moom mooy coordonnateur. Ni muy jëflanteeg ñun, boo génnee noonu ngay jëflanteeg moom.
Dëgg la.
Bu ñëpp meloon ni moom Ousmane day wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Saar fakal la.
Du jooy nitam.
Dëgg la de.
Jërëjëf.
Leneen li di xëy na itam di jéggalu léeg-léeg waxtaan ay laaj ak kàddu yoo xam te ne amaana lu mu dee dee dee.
Moo tax kii da nga koo raay,
moo ñu mag, moo ñu kii ci ay attaque kilifteeg ak yëpp, di ko jéggalu bu baax. Bu fekkee ne léeg-léeg kàddu yi xaw na jàll baat tuuti, ñu ngi ko ci jéggalu bu baax, gërëm également mbokk ñi ñu doon suivre yëpp. Jërëjëf. Suba kañ la ñu am incha Allah?
C'est de bonne guerre.